Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaat nañu mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV, seen télé bi nga xamante ni yéen a ko moomal seen bopp. Saa su ne lépp loo xamante ni nii rek da ngeen koy bëgg, ñu leen koy jox, di ci bëgg leen takk yéen ci wàllu làmb. Mais mbokk yi, nee naa la bisu le 16 décembre incha allah, bis la boo xamante ni kenn dootu ko fàtte ci wàllu làmb. Bis la boo xamante ni ku ci tàkk dootoo ci fay. Ndax lan? Ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo boole xale yooyu di waa Go Salaam. Waa Go Salaam di structure boo xamante ne nii jug nañ ngir jàppale làmb, jug nañ ngir xool mbër yi nga xamante ne nii am nañu ginnaaw, mbër yi nga xamante ni mën nañoo bëree. Des fois dañuy am problème mu combat, waa Go Salaam jug ngir jàppale mbër yooyu. Waaye nag bisu le 16 incha allah, bis la boo xamante ni kenn dootu ko fàtte ci wàllu làmb. Waaye mbokk yi, laataa loolu dama dalal ñaari xale yoo xamante ni war nañoo bëri bisu le 16, muy ki nga xamante ni moom mooy Maxa Thié, nga xamante ni moom it ndaanaan la ci wàllu làmb, ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko. Ñoom ñaar xam naa ni combat la boo xamante ni bii rek matoon na grand combat. Ñaari xale yu koy bëre, ñaari xale yu koy bëre, ñoom rek ay coow lañu. Waaye laataa loolu ma nuyu ki nga xamante ni moom mooy Maxa Thié. Maxa Thié, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, père. Waaw, maa lay fay, di la jox sa wàccuwaay.
Mais looy nappaate nii?
Non, nappeewu ma sax.
Ah.
Waaw, xam naa yaram bee xaw a dooj rek.
Ah.
Waaw, noonu la demee nag.
Waaw.
Waaw, maa ngi sant Yàlla nag, di julli si yonent bi.
Waaw.
Di sant samay ñaari waajur.
Mi ngi ne waaw.
Waaw, di sant samay ñaari waajur. Bu baax a baax, sama papa ak sama yaay, sama père Sanse ma baaba. Waaw, maître karatéka bi maa ngi koy sant bu baax.
Karatéka?
Waaw.
Yow ba danga cee nar a karaté?
Waaw, sama papa karatéka la quoi.
Yow mii?
Waaw.
Yée.
Waaw, man doomu, waaw, doomu laa koo xam ne si koo xam ne armation rek lay def.
Ah, yow ba da ngaa bëgg a napp Zarko?
Non, xam naa su ma nee père Sanse, père Birahim moo koy xam quoi, père Birahim Ndiaye.
Ok.
Waaw, père Birahim moom xam na ko bu baax.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi nuyu nag sama papa bu baax. Waaw, ndax moom aw ma fayam quoi. Depuis boobu ba léegi moo ma téye si ruqam. Waaw, du ma liggéey lu doy waar.
Di ci jàpp.
Waaw, loo xam ne aw ma temps fenn.
Mais de leen de naa la ko wax. Ki ngay bëree la dàq xeex ci àddina. Ki ngay bëreel moo ëpp coow ci àddina. Ndax waa Sicap Mbaaw lan.
Teppeeku yi.
Wan ko gaay.
Suma kanam gis Teppeeku yi.
Ah. Anamu.
Man dañ ma dóor ba mu ës, xoolal mu ngi nii, jëlal.
Ah waaw.
Ay teppeeku.
Lii lépp ay teppeeku la.
Man maay kuu.
Lu la ko jox?
Lu ma ko jox. Ñeme ñeme di xeex ak ay 15 personnes.
15 personnes.
Waaw, barke Serigne Bamba.
Ah.
Waaw, ñi may àndal nii mun nañ ma seede ñii, laaj leen.
Waaw.
Bu ñu àndee man ak ñoom. Waaw, damay raag ba dugg boîte vocale.
Ah.
Arme su jugee. Waaw, man leen man bugguma arme, ma kenn jox arme, loxo rek.
Loxo.
Waaw. Man la ma ko céembe de alliance Dangerous marque dëgër këj bi.
Eh.
Waaw, boobu maa ko moom.
Yaa ko moom.
Billaay wallaay, wax baaxul sax. Waaw, Yàlla nañu Yàlla doolu sutura rek.
Lu baax. Ndeysaan.
Waaw, te musal ñu saal si cat ak laamu nag, lépp loolu la rek.
Dugal ci Zarko cee yow kii Maxa Thié?
Waaw, amaana sax man kii bokkuma ak moom yoon.
Luy loolu?
Barki Serigne Touba Mbacke.
Ndax lan?
Bokkuma ak moom yoon.
Ndax?
Waaw, ndax dafa am si, waaw, si fu ma ci ay loxo yu ma nekk yoo xam ne du pour kii quoi li may préparé.
Eh.
Waaw, dafa am lu ndaw lu ma doon pratiquer. Barki Serigne Touba Mbacke. Waaw, man sama yoon du woon moom quoi.
Mais moom moo taxaw ci yoon bi ni la doo jàll.
Waaw, moo tax bu 16 décembre incha allah dina gis.
Da ngay fël wala?
Waaw, am na lu ñu appliqué loo xam ne nekkul lu ñuy wax quoi. Waaw, dañuy bàyyi ba le 16 rek.
Ah.
Mu ñëw ñu wan ko ko.
Ba le 16 mu ñëw ñu wan ko ko.
Leen rek laa koy sant, na suul tànk yi rek ne ngeen yaram bi. Waaw, te arbitre bu ne prip.
Ah.
Moom na taxaw rek dëggal boppam xaar ma.
Kon baax na.
Waaw, man maay def lépp.
Waaw, kon baax na. Zarko, Zarko, maa ngi lay nuyu.
Waaw père, ñu ngi lay siyaare. Nuyu ñëpp ñu fi toog, ku nekk di la nuyu sa jox la sa wàccuwaay. Di nuyu sama adversaire. Waaw, di sant ñëpp nag. Ñu ma àndal ay Papa Tafa. Waaw, di sant sama waajur bu baax, sama waajur bu jigéen bu baax a baax a baax a baax. Maa ceemi. Laamu sax laamu boolewuñu.
Ah.
Ne Serigne Touba Mbacke.
Maxa
Bu ko neexee promoteur bi ngi ne toog reliquat nañ ko teg.
Eh.
Waaw, tegal tegal promoteur, tegal reliquat bi, dégg nga.
Ana góor nag.
Waaw, Amet Góora na góor a ñëw.
Xalaat perte la laa lay wax.
Fa jeexal.
Dafa teg jeexal.
Xool.
Lu waral loolu?
Déggoo ma de.
Waaw.
Kii du fii ki dërëm.
Booy bu ndaw bi ngay waxal de.
Bu ma ko jàppee benn jooy la.
Eh, dégg ko.
Booy bu ndaw bi ngay waxal de.
Déggal ma.
Nee naa la ku koy duggee da ngay bàyyi ba soog koy dog.
Waaw, daf ma xool man la borom la ne pax di dagg di wàccee.
Déggoo ma de.
Nga ne Nga ne ko.
Serigne Bamba.
Benn yuuxu la laa la.
Borom lu ne pax.
Taxaw yow mel ni.
Daf ma xoolul quoi, daf ma xoolul moo tax. Daf ma xoolul moo tax muy wax loolu.
Ah.
Ne benn jooy. Benn jooy da nga koy Benn jooy bébé nga koy jooy.
xool la. Ok.
La ma ko céembe de.
Waaw, bak Serigne Touba Mbacke.
Yaay ma ko ceeb jëlal lépp.
Mais Zarko saa Nu mu la ñemee nii?
Doo xool.
Moom la. Maanaam kii làmb ji lii la si am.
Mais xoolal mu jug taxaw di la wan ni ah di la wan état.
Xamal ndax ma jug taxaw.
Ah.
Dama xam ne kii.
Ah.
Barke Serigne Bamba du maag moom. Maa ko long, maa ko large.
Góor mu ñëw.
Maa ko long, maa ko large.
Li nga teg reliquat yi.
Waaw, kii du pousse du passe le 16 décembre incha allah.
Mais dégg nga ko, nee nañ woo góorandooy pour mu ñëw.
Loolu féetee na boor.
Mooy promoteur.
Ah.
Waaw, man ñi ma àndaloon nii ñi ñëpp ay tegkat lañ.
Góor mooy promoteur.
Waaw.
Barki maam Seera Fall bu ma may lu may rigale si kii ma teg sama ngéem.
Toogal. Ah.
Kii bàyyi ma xel. Nee la mel na benn doom ñetti yaay.
Eh.
Xanaa doom.
Yow la.
Benn doom ñetti yaay.
Te déggoo ma de.
Waaw.
Man la maa ngi nii, kuy làqatu du ko wax de. Lu ne fànn kenn du ko jeex.
Déggoo ma de, ma la ma la amaana
Waaw.
Nee na Ñetti yaay, dégg nga lim la wax.
bay bu doon jëmee ku ko dëgg soox. Déggoo lu ma la xanaa.
Dégg na li ma ko wax.
Mooy?
Ma ne ko maa ngi nii, kuy làqu du ko wax.
Waaw.
La ku koy du koy da ngay bàyyi ba soox.
Man la lu ne fànn kenn du ko jeex.
Ma de.
Pël sàmm leen ko xamee dof rëbbkat bi du bàyyi jam, alkaati du bàyyi dóor, golo du bàyyi yéeg. Doo xool.
Bàyyi bu bàyyi yoon la daa bàyyi dóor.
Ma ne ko doo xool.
Ragaluñu loolu, dañuy daw rek.
Booy bu ndaw bi ngay waxal de.
Maam Seera Fall mu la jàppee cee nga xam ne doo baan.
Xale yi ma ko céembe rek la ñuy topp. Baak Sëriñ Bamba.
Yow benn yuuxu nga.
Ne le caméra baa ngi ne le.
Kii de bu arbitre bi nee pirip kii day daw.
Ma sulee samay
Baak Sëriñ Bamba.
Ñi neexoon nañu de.
Maam Seera Fall.
Lii du mas.
Doo def dara.
Xoolal booy bu ndaw bi waaw.
Wala booy bu ndaw bi déglu ma la benn doom ñetti yaay. Maa ngi nii doom yoon.
Ah, lii du lamb waay.
Sëriñ Tuubaa
Waaw, xoolal mi ngi mel ni kus ko ndorong laa taxawal.
Xeeb.
Waaw, li ma taxawal nii tamit.
Naa doon kus.
Dama ko yaakaaroon man su ma taxawee ki ma booleel.
Naa doon kus.
Féetal ne le.
Man dama yaakaaroon góor ku ma booleel su taxawee jàkkaarloog man daf may tiim wala mu doon benn ponkal. Comprendre nga? Waaw, mais man li ma gis nii daal maanaam li du làmb daal.
Waa léegi Waa léegi toog leen, mën waa léegi mën ngeen a toog, mën ngeen a toog. Non, man daal Bëgg naa lii ci ay xale daal, man bëgg naa am ñu koy jaay waay.
Dama la xeeb barki maam Seera Fall dama la xeeb. Ma la jàppee nga xam ne yow ma doo dërëm.
C'est que xale laa quoi.
Tamba waay.
Billaahi.
100 000 yoon.
Barke yonent bi.
Per.
Waaw.
Billaahi wallaahi waa Bentali.
Ah.
Dañ ma yónni yàqamti ma.
Barke yonent bi.
Ni lay waa Bentali
Grand Dakar.
Waaw.
Ñaari tali. Taïba.
Ah.
Ñaseen.
Mais kii Mais kii Ah.
Léona. Baba Daaru.
Li poxaleeru.
Mais kii tamit waa jàmm gën dañ koo yaakaar.
Yaa ngi takk sa poxaleeru de.
Déggoo ma de. Waa Raay ba.
Waa raay ba.
Waa Raay ba.
Ah.
Raay ba but ba but.
Ah.
Ñoom àll général ñoom mam.
Ah.
Ndeysaan Baye Fall yi convoi bi.
Ah.
Nga dugaat biir Bentali ñoom Ndaamal daaru.
Dara.
Ñoom ndaama nag ndaama.
Waay, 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 waay.
ndaama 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 convoi bi sa loxo laa ko teg.
Doo def dara.
Bentali bi yëpp na ñëpp topp sa ginnaaw.
Zarko saa ñeme na la de.
Ndaama Waaw, pour muy leer.
Kii lii la am si làmb ji.
Ah, lii la ci am.
Barki maam Seera Fall kii lii la am si làmb.
Xam nga saaga yàqamti xeex la. Waaw, kii wax noonu loolu du ma ko si tontu. Waaw, mais moom bu arbitre bi ne pirip dina xam.
Dañ laa yónni yàkkamti la.
Maa yónni yàqamte ma xam nga la.
Waaw.
Di sant ñu mel ni ay ñoom Tafa ay ñoom Youssouf Fado.
Waaw.
Kii de bu ñu ko yónnee yàqamti ko man maa ngi jooy.
Seera Fall Bamba.
Waaw.
Kii maa woon du làmb.
Serigne Bamba.
Zarko.
Maam Seera Fall kii maa woon du làmb.
Kii yow du làmb.
Kii lem la lam si làmb.
Dégg lu ma la wax, kii su waxee loolu man damay jooy.
Maam Seera Fall su ma ko arrêté. Su ma tegee benn paa yàlla na ma yàlla alak. Fu mu fekk ma fu mu taxaw ma jëli jóge.
Waaw, ma xoolal Mbër yi ko fi doon wax yëpp.
damay daw rek. Ma arrêté.
Mbër yi comme ni muy laaminoo nii.
Waaw, mais dégg nga lim la wax.
Dama ne ñoom ne
Dem na laa la wax.
Waaw.
Mbër yi ko doon wax yëpp.
Dama ne la dama ne ñoom
Arbitre pirip dañuy daw.
Zarko.
Xool leen booy bu ndaw yi.
Mel nga bond
Serigne Bamba xoolal kii paa la paa barki alxuraan kii paa la. Waaw, xoolal ma kii, xool ko. Xool ko.
Booy ngeen.
Soxor waay.
Xool ko.
Yéen ñaar ñëpp ay booy ngeen.
Xool ko.
Déggoo ma la wax doo tuus doo saafara.
Eh, kii waa jàmm gën la.
Jure kii daa mel ni gaanu buuba dangin la re.
Naa doon bu ma dàngi.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Naa doon
ko mel buuba dangin la re wóor na yàlla.
Doo figi dërëm.
Non, bu kenn laal sa morom wax leen rek.
Nga xam ne doo góor.
Booy bu ndaw bi nga waxal de. Ma ko ceeb. Waaw, maa ngi sant nag ndeysaan ñoom Bamba douanier.
Eh, est-ce que
Xaadim Sall. Waaw ndeysaan ay mbir. Alaaji.
Si moom
Waaw sama kaawmaan yi yéen a ko fa am de.
moom choisir.
Fu mu ko bëggee.
Ay Lamine Design Pape Ndiassé Modou Fall.
Wuyul fii yow.
Wuy ma fii.
Wuyul fii. Waaw, mais bala ngaa sant wuyul ba pare.
Dama la doog a déglu.
Nee na est-ce que Zouzou di nga def nii?
Man leen laa bëgg li ngay ndellu nii di nga kii.
Man la ma ko ceembe borom lu ne pax.
Waaw.
Di dagg di wàccee.
Waaw.
Barki Serigne Touba Mbacke. Man su ma tapetee ñu may àndal xam nañ bu ma amee fit xam nañ. Amaana sax ba may ñëw ñu ngi naan ma ci wax bi ngir yàlla rek wax bi sax santuñu la ko bul wax.
Nga yem ci yow.
Waaw, kii li nga koy yoral noonu dencal ko ko ba jour bi rek. Moo tax tey taxawaay sant laa fa bëggoon taxawee taxawaay sant kese.
Barki Serigne ci looy wane fii la buujoo.
Te xam ni kii Kii maa ngi moom du mas.
Kii maam Seera Fall.
Kii maa ko gën a xotteeku ale, gën ko xotteeku retour.
Ah.
Waaw, bëgguma nag di wax, xam nga rek amaana sax am na ñoo xam Dañ ma xam te xamee wuñ ma ay wax.
ay mbir.
Luñ la xamee?
Jëf.
Jëf.
Nee nañ ma ciyee ndeysaan ñu ñee rek la ñuy topp.
Cee bu nekk.
Paa yeeg meer yeeg ñëpp ma nga ceebe rek la ñuy topp.
Mama.
Ceeb
Man nee naa la mafia 11 ans 10 ans man lay topp.
Man kan laay taxawal di xaw a tuut. Koo xam ne dama taxaw xaw a tolloog yow sax yaa may xaw a def Mais xoolal kii maa ko loo.
Bàyyi ma ko xel.
Xam nga ne kii du benn jooy sax, kii demi jooy la. Demi jooy. Barki Serigne Bamba demi jooy laa koy jooy.
Waa léegi toog leen noonu.
Rien de tout.
Waa léegi toog leen noonu la.
Ceeb ma ngay waxal la.
Doo def
Bu doofoo doof bi.
Touba doo def dara.
Di walla ko rek.
Zarko toogal.
Di ma sëf buuba dangin nii.
Naa doon papay buuba dangit.
Waa Zarko toogal Zarko.
Jàppee nga xam ne doo góor. War na Seydina Mohamed.
Maxa Cembe toogal Zarko toogal.
Dellu nii bu le 16 bu jotee.
Toog leen.
Woo ko ñu samp ko.
Waaw.
Amul teggi tànk.
Waaw, fecc nga ba pare.
Léegi
toogal même ma wax.
Fecc yow.
Waaw, boo feccee ba pare toogal même ma wax. Ngay simb nii.
Toog leen toogal.
Yow xanaa da nga doon rab.
Waaw. Waa léegi déglu ma.
Ki ne laamu di
Te gars yi yóbbuñu ko.
Booy waykat kaay. Alma micro bi. Booy wayal ma ñaari mbër yi ma xool. Kaay nii.
Sëñ Tuubaa ma def lu la.
Waa ji waa wuy ma waa déglul déglul. Booy nel der ma xool.
Yee anaysan Man de ci wuy naa la waaw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ma ni Maxa ci melay woo.
Ah.
Xale nga bëri nga doole lool. Ah Maxa yee Maxa woy naa la. Suñu mbër maa ngi. Yaay borom benn tali.
Kaay toog.
Yaay borom benn tali woy naa la. Yaay borom asalem.
Ah.
Yaay borom Grand Dakar. Yaay borom Grand Yoff.
Ah.
Yaay borom raay ba man de wuy naa laay. Nee leen Maxa Jembe kese ay wax leen Maxa Jembe suñu mbër maa ngi tey ma lay wayal ni sa yaay dala gërëm. Sa yaay moo la yónni yàqamti la waay.
Ah.
Ma ne wuy naa la yan la yàlla may ndam.
Ndeysaan.
Man de wuy naa la yee waaw.
Zarko day xaar ba jamono ne.
Boo wayal Zarko dootoo fi wayati wayal Zarko. Maxa Cembe yow xaa ñeme woo yow. Yow xaa ñeme woo. Doo ko bàyyi mu way. Bàyyi ko mu way talaam wayal.
Waa Zarko way naa la.
Waaw. Bàyyi.
Ay Zarko borom jàmm gën wuy naa la.
Déglul booy bi.
Waaye ma ne wuy naa la Zarko. Ay Zarko man de wuy naa la. Ay xale ngeen.
Dëgg la.
Waaye bëri ngeen jom loole waaw.
Ndeysaan.
Ay waay man de wuy naa leen. Bul xeex bul xuloo ne ko jàkk di ko seetaan.
Ah.
Wàññi ko fi defoon daaw ñépp leen yërëm. Bul xeex bul xuloo ne ko jàkk di ko seetaan. War ñu ko fi defoon daaw ñépp leen yërëm.
Ndeysaan.
Bul xeex bul xuloo ne ko jàkk di ko seetaan. War ñu ko fi defoon daaw ñépp leen yërëm.
ñépp Jaajëf. Neex na mais lii mooy Sénégal. Lii mooy làmb.
Mais tamit dëgg neexul, dëgg du ay foo. Soo bëggee ku la woy da ngay uti sa woykat mu woy la.
Soxlawuñu ku ñu woy.
Ah ah
Yow si ginnaaw góor nga amay woykat.
Yaa may dégg maanaam daal.
Ñun góor moo ñu am lu ñuy. Bamba.
Waaw.
Bamba.
Waaw.
Ñun wër na Serigne Touba Mbacke góor moo ñu woo am lu ñu wax.
Waaw.
Dañuy soxla ñu nit ñu bëri.
Dëgg la.
Benn personne ñëw.
Non mais loolu sax mooy yoon.
Mais ëppoo ñu mbooloo moo xam ne war nga mën a ànd ak jàmbaar yi.
Ñaari supporter.
Waaw, gis nga man ba may ñëw dama làqatu.
Lu nga yor yëpp lu ngeen.
Am ngeen ay
Ba may ñëw di ànd ak ñi laaj leen dama làqatu. Ñetti car rapide lañ jël, gaa yëpp a ngi ci suuf toog.
Déggal déggal.
Waaw, ma ne leen ndeysaan waroo leen sax ñëw ndax ki may war a jàkkaarool fi kooku du mas daal maanaam.
Waa léegi santal gërëm.
Waaw. Ma baax mu sant santal.
Santal gërëm.
Buuba dàngin santal gaan.
Santal.
Gaa yow la ñuy déglu.
Wax yow lañ ko sant nga wax nga.
Oui ma santal gërëm.
Li nga am si làmb ji.
Man bu naan ma lii bu man buy wax ak booy bu ndaw bi naan ko lii nga am si làmb ji kii jàpp leen reetaan.
Waa santal gërëm santal gërëm.
Ngay waxal de. Xale 22.
Waa mais santal gërëm santal gërëm santal gërëm.
Bu ndaw bi.
Cee santal gërëm.
Alors waaw.
Waaw santal.
Yow ma wax lu may def ci.
Doo sant.
Cee Dem santal gërëm.
sant garaaw. Waaw kon ñoo ngi sant waaw.
Ginnaaw ba ñu santaatee Yàlla, di julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant ñi ma àndal nii tamit, mafia bi toog nii ndeysaan, loo xam ne lu mënul ñàkk la sax. Waaw, ndax man ak ñoom depuis xale la ba léegi.
Mais benn Fi indi de.
Waaw, gis nga man xoolal. Waaw, moo doot ñu ñëwaat. Mais maanaam daal dama la bëgg a wax, man ñi ñooy samay morom, man ñii laay àndal, booy ndaw yi. Ñii ànduma ak benn grand. Waaw, ku ne ku dee ak sa bàmmeel. Ba fi ma dëkk ñëpp xam nañ ni man la booy bu ndaw bi. Booy samay morom rek laay àndal, damaa teel a précoce rek. Waaw, kii war na ma magee ay 22 ans. Barki Serigne Bamba.
Xanaa juddu woo?
Ki may bëreel nii war na ma magee 22 ans.
Nga am?
Man 18 ans laa am, xaw ma 17 ans.
Yow ba sa li ngay
Barki Serigne Bamba, juddooguma. Xale bu ndaw laa, waaye xool ma geen.
Ok, gis nañ la. Waa toogal nag, ay waay, ay waay, cee waay, ay waay. Ay waay, góor Góor a nooy, ay góor.
nag.
Waaw.
Moo tax ma ne ko tamit saaga yàqamti xeex la rek.
Waaw.
Coow di jib.
Waaw.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan.
Defal ma jàmm.
Waaw.
Ba jour bi.
Ñen ngay woo?
Barki Serigne Bamba, ñi ma war a woo sax ndeysaan, waaw, ay Lamine Design. Waaw, te mu ne si benn tali di peinture lu rafet.
Waaw.
Waaw, ku ko déggul daal maanaam xam nga ko.
Dëgg la.
Siiw na. Waaw, Pape Ndiassé. Waaw, Modou Fall, Fallou Couture business. Waaw, ay Abakara.
Waaw.
Waaw, ñun ñëpp tamit ndeysaan samay mbokk lañ ko waa. Waaw, ak Seexu bul tardé. Waaw, borom tiset yu rafet yi.
Jour ñaata kaar nga nar a indi?
Waaw, jour est-ce que duñ indi 70 car?
Loolu fan la? Xanaa amitié la jëm.
Ndax xamalu garaaw.
Ah.
Mooy benn tali day génn.
Waaw.
Première koñ ba sixième koñ. Nga jéggi tali.
Waaw.
Demaat première koñ ba sixième koñ.
Waaw.
Nga jéggiwaat tali, demaat première koñ ba sixième koñ.
Moo.
Ay koñu njaago, koñu onze jaabul, koñu rit bi.
Ah.
Comprendre nga?
Ah.
Billaay wallaay, benn tali bi gaan Mafia umul xudaa bi.
Ñooñu ñëpp dañuy ñëw. Eh waaye nag.
Ay góor gu dëgër.
Ndeysaan.
Ah, ay café Santos.
Waaw.
Gars yi ah.
Ñoo ñëpp dañuy ñëw.
Ay jëmbal fuu. Cité Bisaab. Booy tuubaale ba.
Ci Yàlla.
Waa raay ba. Allah raay ba ndeysaan, contingent mafia kuute bi yëpp sa loxo laa ko teg. Allah ak maam ah, asalam 1 ba 6. Waaw, ma ko céembe moo ko fa am. Waa Kaara Baye Fall, ñoom suu sama doom ndey, ñoom Aline Gueye.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom xam nañ ni ñoo ko fa am. Waaw, ku si mel ni Corote, doomu ndey cee.
loolu. Ah.
Waaw, Corote daf ma bëgg ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, te defalu ma ko dara.
Ndeysaan.
Mu nekk xale bu ndaw. Waaw, di def si man lu bëri, su ma yéexee dem entraînement sax daf may ñëw yee si ne ma dof demal.
Day aalu. Ndeysaan.
Waaw, day aalu.
Dëgg la.
Waaw, te loolu tamit dëgg la quoi, lu ñuy dund dëgg la.
Jaajëf.
Waaw, ku si mel ni ay tons. Waaw, ay juma. Ay Fallou Fall. Waaw, ndeysaan, mafia bi gars yi ñoo bëri.
Dëgg la.
Waaw, sama téer bi tamit kenn du moom.
Waaw.
Adama Ñaa.
Ndeysaan.
Waaw, borom ñaw yu rafet yi ñëpp xam nañ ko bentale.
Jaajëf.
Lu mu ñawul baaxul.
Jaajëf Adama Niang.
Mais kenn du Papa Sadio Mané si man.
Waaw.
Papa Sadio Mané, booy bu ndaw bi.
Dëgg la.
Ak El Hadj Jonn. Waaw, komp nga maa ngi woon ak waa Grand Dakar, Taïba Niassène, Léona, Baba Daaru, penc bi. Ba ci Serigne Bamba, ñun ñëpp maa ngi leen woo.
Kontaan.
Fàttewuma kenn, ku ma tuddul sa tur rek dama juum. Waaw, ak njool mi Pa Modou ndeysaan, instant nii mi ngi kaso bi nekk Sébi.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, bu ma bëree ba mu am 2 jours lay génn. Te bu ñëwee ndeysaan, après Yàlla dañuy suturaal, ñu am ndam.
Ndeysaan.
Ñu ànd koog moom, feete ko mu neex.
Ah.
Ak raxam moor. Waaw, nattu nag mënul wees quoi.
Dëgg la.
Yàlla mooy xool nu mu bëggee jaamam rek mu koy defee noonu.
Cee kontaan Jaajëf.
Te moom nangu na loolu. Mais ku si mel ni Ousseynou du ma ko fàtte, ndax ñooñu ñoo may jëndal ay bologu ticket.
Ah.
Ousseynou dana ma boo indee 10 bolok ma jënd lépp. Sam benn grand la boo xam kaaw la jóge fan yi. Ousseynou la tudd.
Dina ko jënd.
Barki Serigne Touba Mbacke, lu ma xàcc mu dóor.
Bu ñëw la 16 day indaale ay avance.
Waaw, barki Serigne Bamba.
Képp loo mobilisé.
Non, dama lay comme Mais ñii ma lay mujjee wax nii, dama bëgg nga déglu leen quoi.
Yaa da nga yóbbaale avance. Muy lan?
Ku ci mel ni grand Ousseynou, kooku day jënd ay bologi bolok ndax man.
Ndeysaan.
Ku si mel ni Bamba douanier, day jënd bolok ndax ciyee.
Dëgg la.
Ku si mel ni Ousseynou day jënd bolok ndax ciyee.
Dëgg la.
Alaaji seen rax la, kooku tamit ndeysaan da siy jàpp bu baax, barke alxuraanu karim, Xaadim Sàll mairie ba. Waaw, ciyee sa doom nday nee na nga jàpp si.
Jaajëf.
Ak sama seex bi ah, Mouhamed.
Jaajëf.
Mouhamed nekk États-Unis, kooku sama seex la.
Jaajëf. Ah, jaajëf Cee.
Kooku sama seex la.
Waaw, jaajëf, jërëjëf.
Kooku su ma ko tuddul baaxul.
Xola bu continuer.
Waaw.
Dañ koy dagg.
Mais dama bëgg nga may ma Mouhamed bi rek.
Waaw, Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, Mohamed. Ci Ngay woo ci làmb ji.
Waaw. Billaahi. Waaw, ak mafia bentali bi yëpp.
Waaw, baax na.
Tuus nag day daw rek.
Jërëjëf, jërëjëf. Mbër, looy tàggatoo?
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di santaat suñu ñaari waajur bu baax a baax. Di sant Roset gu may yeewoo bu baax a baax a baax, di sant waa Roset bu baax, di sant waa Roset bu baax. Di woo waa Guy ga bu baax, waa Jàmmagën, waa Sicap, waa Tilimam Jaara, waa Caaray, waa Guy ga. Bàyyiwuma kenn, waa Biafra ñëpp. Di woo ay ñoom Cheikh Bombale si combat bu baax, ay ñoom Dabaax. Xam nga ay ñoom Bakar Sall, di woo grand frère yëpp. Xam nga moom calki càng dañ koy ñaanal jàmm rek ba le 16 ak ñi muy àndal.
Le 16.
Le 16 lu mu mun si man naka def.
Ah.
Mais leen rek laa koy déggaat. Bari bu nee puub ngir Yàlla suula say tànk. Amaatuma leneen lu ma koy wax. Di sant waaw, dégguma la, képp ku naan Ali Kor.
Waaw.
Man dawal ko seret laa.
Waaw.
Képp kuy dawal seret maa lay bëgg si làmb ji. Di woo dawal ko seret yëpp.
Ndeysaan, ñoom naati.
Ñëpp laa woo si combat bi, ndax combat bi làmb milieu la. Balaa mu doon gën a neex góor.
Man du ma bande de, nga naan ay lambu milieu.
Ma doon wax
Man du ma bande.
Waaw.
Lambu milieu bande yi nga koy wax, man du ma bande.
Ñuy waxtaan si ba muy
Waaw, man Baay Faal laa.
Mais déglu ko.
Ba muy wax.
Wax du ma ko nangu. Naan lambu milieu la. Moom mooy dund milieu. Man dund ma milieu. Man Baay Faal laa.
Nga ma nii.
Man Baay Faal yi rek ñoo ma yéem.
Man milieu bu tar laay daw.
Waaw, baax
Dawal sa milieu yaa ñu ngi koy dawal ba ma jàpp la ba bàyyi la nga bàyyi milieu.
Tous barki Serigne Touba
La jàppee ba bàyyi la milieu ngay bàyyi daw.
Def tous xam nga la du woo ñëpp, du woo ay ñoom wis foro, ñoom ngaay, ñoom Tafa, xam nga ay ñoom Papa ñoo àndal ñoom ñëpp.
Ba léegi yaa ngi toog Doo ñaq sax.
Maa woo ñëpp. Du woo mafia 11 ans 10 ans bi ñëpp laay woo.
Xool ba.
Kenn.
Kanam bu lewet bi.
Ko rek maa lay woo si làmb ji nii.
Cey loolu.
Français bi.
Recette bu baax a baax a baax a baax. Waa recette bu baax bu ma yeewoo.
Waaw.
Maa ngi sant waa recette bu baax.
Ndeysaan.
Di sant ñëpp. Di ko ñaanal jàmm, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba le 16.
Yàlla na jàmm ji ëppee si yow.
Yàlla may jàmm ba le 16 bu
Na ëppee si yow. Yàlla na ëppee si yow.
Yàlla may ñu ndaw si kawam.
Jaajëf, kontaan nañu, jërëjëf.
Maa ngi waal tamit, am na sama xarit bu dëkk jàmm gën, maa leen woo si combat bi ah.
Waaw.
Ñoom Alaaji ak ñoom ñëpp, ñoom Këfal.
Jërëjëf, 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 kontaan nañu, jërëjëf. Lii lañ leen indiloon ci la Bantamba TV. Saa su ne nee nañ la lépp loo xamante nii dañ ciy bëggalante ak yéen rek, noonu rek lay demee. Mais nii la, da ngay jaay sa combat mu neex, waaye ñëw ci signature ku ne toog, waxuñu loolu ah. Fii c'est la Bantamba, bëggalante ak yéen rek, nii la. Gora Ndoye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal ñi nga xamante ni ñooñu doon suivre ci la Bantamba TV, une télé une vision. Jaa ngeen jëf ak sponsor yi nga xamante ni ñoom ñooy jàppale waa Go Salam ci bis bi. Kontaan nañu, jërë ngeen jëf.